Ñu ci li nga xamante ne mooy ci côté lamb, Père Mbaw, fekk man laaj tuuti tamit nag ci li nga xamante ne mooy daal di kooku mag gi fi nekk, muy Balla Gaye 2. Moom la fi Yàlla jiital, moom mooy magu xale yi. Waaw, muy ndaanaan ci lamb nag. Te buñ jigéen ne Balla Gaye Tapha Tine taxaw na, muy combat boo xamante ne combat soog. Mais ba ma ñëw ci combat bi, taxawaay Géejawaay ci lamb jooju ak taxawaay Géejawaay jamono ji, Père Mbaw, gis naa révélation yi am solo yi ngeen def ci Géejawaay. Dama doon def ay interview ay jamono di dékk xale yi ay micro, bu ñu génnee xas Balla Gaye, xas écurie bi, xas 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 xas. Man leen boobu lu baax laa bëggoon, parce que dafa mel ne baax na.
Jërëjëf ci question bi, parce que damay nuyu président Mame Pape Mamou Fall, di ko jox wàccuwaayam. Xam naa ni li ma waxoon léegi moo dellusiwaat, parce que yaa ngi gëstu quoi. Di nuyu Andaw Ndiaye, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu Balla Gaye numéro 2, di ko jox wàccuwaayam, ndax macha Allah, vraiment su ma amee doole ci Géejawaay nag, da ci am contribution. Di nuyu suma grand Moussa Ndiaye ak grand Mbay Samb bi nga xamante ni moo nekk ci école ba, macha Allah, sonn ci xale yi topp, ak Lamine Golo ak Mbës. Ñii mënuma leen a bañ a di tudd école bi te tudduma leen, ndax seen taxawaay ci école bi. Te amul benn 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 yoon boo xamante ni si tey jii mbër yi fay ko nañ seeni million, yaa ngi dégg, def ko ci seen poche. Ñoom bu nu fay ko seeni poche lañ koy def, ñoom mbër yi. Kon bu Yàlla dogalee tey ku mel ni Pape Mama Fall président, Balla Gaye numéro 2, Andaw Ndiaye ak Mbës ak ki nga xam mooy Lamine Golo ak Alioune Fall mii di magu caatu Daouda Fall, man dama leen di def mention spéciale bala maa wax ci problème mu Balla Gaye 2. Yàlla na leen Yàlla sàmm te saxal leen te yàggal leen ci li nga xamante ni moom la sunu baay Balla Gaye Ndour. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Dama koy wax toujours, dama koy wax toujours, amul kenn koo xamante ni def naa ak yow un mois te def la champion. Te champion boo mën a doon nag, bu dee champion wax la, bu dee champion jëf, bu dee champion lekk, bu dee champion xeex, wala champion bu mu mën a doon, soo ci toogee Père Balla Gaye Ndour 2 semaines mu def la ko. Yàlla na ko Yàlla yokk ay leeram ci barke Baye Laay ak Seydi mi mu yaakaar. Nga laaj ma loo am solo ci diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Loolu du combat fans club, combat amateur la. Liñ doon jooy, xam nga dañ doon jooy pour dellusiwaat. Léegi bu ko defee bu ëllëgee, Moussa Fall moom dana ànd ak Fodé, yaa ngi dégg, daa di def seen bassin yu baax, ànd ak waa Ngaay ak waa Géejawaay, ñëw toog ci tribune bi, teg seeni jus. Loolu mooy combat amateur, muy diggante Tapha Tine ak Balla Gaye 2. Bu boobaa Pape Mama Fall dana mën a ànd ak njabootam, def sañse yu baax, ñëw toog teg seen jus. Si lambu amateur ak lambu fans club bokkul. Fans club dañuy ñëw rek mottali, mais lambu amateur mooy lambu. Tapha Tine Balla Gaye numéro 2, maanaam combat yëpp a neex. Maa ngi félicité ñëpp, di encourager ñëpp, waaye di encourager promoteurs yi. Makan Mbeng, mention spéciale. Abdou Aziz Ndiaye, mention spéciale. Kooku alama jigéen ay maamam. Alama jigéen maamam dafa doon ànd ak Seydi Aboubacar Sy di gàcc ngox. Dinaa la wax ay wolof yoo xamante ni tey mosoo ko dégg. Di gàccu nga gëlëm nga, xam nga gàcc ngo, maanaam ay saako lay doon yoo xamante ni dañuy takk fee ñaari saako, takk fii ñaari saako, teg lu war a mat saako ba nañu teg te ñeneen ñaari saako, ba pare teg benn ci digg ba, muy juróom benn saako. Mu gàcc nga ko, yeew ko ba mu dëgër, ànd ak moom jëm si kër Seydi Aboubacar Sy. Kooku mooy alima jigéen. Tey gilee moom googee mooy rans yi ngay gis nii ak nu mu tuddati, raafkaat yi ngay gis nii. Lépp looy leble ñu lay fay ngay mer, la nga leblee baaxul. Kon mention spéciale Abdou Aziz, tagguma ko, dama koy wax jëfi maamam. Ñu bari xamuñu ko, dañ koy dégg rek, mais xamuñu kan mooy Abdou Aziz. Baayam Alima jigéen Ali Ndiaye, bi mu dikkee, xam lu mu njëkk a wax? Dafa ne ma: "Mbow," ma ne ko am, mu ne ma: "Sama baay lu mu Musaa def juróom, def naa ko 10 ci kër Seydi Aboubacar Sy. Waaye lu ma Musaa def 10, man Abdou Aziz bi mu dikkee def na ko 1000." Man moo ma ko wax, dem na, duma ko neenal. Barke Seydil Hadji Malick, duma ko waxal lu mu waxul. Kon ñoom ñëpp dama leen di mention, ndax seen li nga xamante ne moom la ñu amakus néew di def seen contribution ci réew mi, dañoo jare félicité.
Man fi ne bu ma yoroon benn 500, bu ma yoroon 100 millions, kenn dootuma attan. Da nga ma dul teg bët sax nag. Ba may nekk ci naaj bi di xal xalli wala may jël xaalis bi di ko partagé, kenn ku ci war a am am ci. Boo mu sax damay dem lemoog moom kër Salamata sama dëkk. Kenn du ma gis, naaj wi du ma upp, mais ñoom gisuñu loolu. Muy Pape Abdou Fall, Mbakan Mbeng, Kanji production.
Waaw.
Mention spéciale. Yaa ngi dégg? Sam Mbaye ma ca États-Unis.
Sambay.
Mor Mbaye.
Mor Mbaye.
Maanaam promoteur yëpp. Barki Seydina Muhammad. Def nañu loo xamante ni ci làmb dañ leen war a solliciter. Waaye dinaa la xamal lu bariwul.
Waaw.
Combat bu ne neex na.
Waaw.
Waaye ñu ngi door a am na combat bi nga xamante ni fii mooy dàllankoor gi ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Tapha Tine. Léegi lan nga ci mën a xayma? Parce que Tapha Tine, Balla Gaye nee na ko démb, dinaa la xamal lu bariwul.
Waaw.
Mooy man dama laa xam, man sa anti laa xam, maanaam fi may jaar sama bunt pour daan la dama ko xam.
Daan na ko ñaari yoon de.
Tapha ni ko naa la xamal lu bariwul, mooy bii yoon Garga Mbossé nga fi fekk. Xam nga Garga Mbossé?
Garga Mbossé.
Fodé war na koo xam.
Mooy am dëggee.
Laa ilaha illallah. Boo ko laalee yàqu. Ah, waa léegi kon nan lay demee?
Dina métti de.
Xam nga bu njëkk ay doon keer amoon.
Waaw.
Di nga ca taq rib.
Waaw.
Léegi nag Garga Mbossé am ak xam naa fi may jaar pour rey la.
Ay la.
Muy diggante Tapha Tine. Waaye nag li ñuy wax naan loo doonul ab taalibeem doo doonul sëriñam. Mention spéciale Baye Ndiaye.
Baye Ndiaye.
Baye Alé Ndiaye. Yàlla na ko Yàlla sàmm. Gis nga Baye Ndiaye, kaalaam ci ndiggam la jëkkee, mu soog a dem ci bopp bi. Kaala bu jëkkee ci bopp àdduna tukki, kaala ci ndigg lay jëkkee. Da ngay tarbiyu. Dégg nga loolu? Dafa tarbiyu baayam. Baayam yóbbu ko mu jànge alxuraan, ñëw topp ci ginnaaw magam, def ko ndeyam, def ko baayam, muy Abdou Aziz Ndiaye. Na ko ñëpp ba, na ko ñëpp ba. Mais bu ko Abdou Aziz ba jàppee rek moom alhamdulilah bëgg na. Te dëgg la, moo gënal leneen. Magam Yàlla dimbali ko mu koy gisee neneen, wala muy ànd ak moom ci neneen, wala muy ànd ak moom ci loo xamante ni sii ci manque de respect lay doon, mais defu ko. Kon bu xalaatee combat bu toll ni combat diggante Tapha Tine ak Balla Gaye numéro 2, moo lay wax ni la ki la jiitu ci néeg bu lëndëm moo lay wax fi ngay tooge. Dafa xam fi muy taxaw, ndax amateur la avant muy nekk promoteur. Mais yim ci toftal, combat yim ci toftal, mais yooyu rek bu Baye Ndiaye yamanti yooyu, mais doon journée bu jaaxal Sénégal. Mais diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès, mais loolu dafa garaaw. Eumeu mention spéciale, yàlla na ko Yàlla sàmm. Nit ku laabir la. Waaw, dama gis barki démb moo face to face am mook Sa Thiès ñuy ree, waaye bis bu at bi sifflé nga xam ne Eumeu amay góor, waaye bis bu at bi sifflé nga xam ne Sa Thiès ay góor. Non, wax ju ñaaw amul sens.
Amul sens kay.
Wax ju rafet mën nañ koo wax, jaay combat bi, combat bi am ampleur te kenn du tam sa morom ndëmm.
Dëgg la.
Mais ni ñu def keroog, ñoom ñu ngi peesante ci biir wax, mais ñu ngi peesante ci biir poids, mais ñu ngi peesante ci biir psychologique. Ah, ama xam na li koy xaar, mais Sa Thiès xam na li koy xaar, parce que ama màggati jinne la goo xamante ne du ni kenn bàyyi naa la ak Yàlla, te Sa Thiès du maye kenn dara. Xanaa kon tàkk-tàkk sawara lay doon bu boobaa. Barki Serigne Babacar Sy noonu lay demee.
Mais jamono ji damay Tapha Tine xeetu bëre bi muy bëre, maanaam nga daw wala nga abandonné, dama lay dóor ba ray la ci biir géew bi. Dama ne Balla Gaye luy tax ñu amaat yaakaar ne moom mën na jaar roi bi ci combat bi la.
Non mais moom ndox du waay bàyyi yoonam. Balla bu at bi sifflé day kabar Tafa ñaan tifli ci jëbi. Xoolal Tafa bu fekkonte ni si maanaam dafaa teg fukki Tafa. Fam taxaw la ko Balla Gaye di fekk. Damaa xamul nag bu dalee ci kaw Tapha Tine lan la fay fekk. Ak lan la réaction ban la Tapha Tine di def. Waaye dinaa la xamal lu bariwul ni la Balla Gaye 2 moom su fekkente ni sii dal ci kafa taf kaw Tapha Tine moo tax Tapha Tine du ko rey, dana ko rey ndax dana la ci kaw. Du bàyyi ndox, du bàyyi yoonam.
Mais mën nañ gis Balla daanoon Tapha Tine, Balla Gaye ma daanoon Yékini.
Bu ko raw.
Balla Gaye ma daanoon Modou Lô.
Bu ko raw. Bu ko raw mën nañ koo gis ci combat bi. Te soo xoolee Balla Gaye 2 nga xam ne mën nañoo gis bu raw Balla Gaye 2 boobu ci combat boobu, Yàlla na ko Yàlla fal cat, Yàlla bu ko cat jiitu, Yàlla bu cat jiitu Tapha Tine, Yàlla bu cat jiitu promoteur bi, waaye Yàlla bu cat jiitu amateur yi ak supporters yi nga xam dañoo war a teew. Man soo may laaj damay am fierté pour waxtaan ak yow, parce que da nga am xam-xam. Barki Serigne Babacar Sy, di nga gis lamp ju garaaw ju neex te réew mi jàppale promoteurs yi, sponsors yi nañ jàppale promoteurs yi, nañ jàppale promoteurs yi ngir jëmi Seydina Muhammad. Seen alal ñoo ko moom, dañ koy jël di ko def ci réew mi. Kon sponsor yi nga xamante ni ñu ngi ci réew mi, yaa ngi dégg, réew mi di jëriñ réew mi, nañ delloo réew mi li nga xamante ni si tey moo jaar seen diggante ak askan wi. Mais imaginez tey combat Tapha Tine ak Balla Gaye numéro 2, xam nga ni barke yonent Yàlla Muhammad, sponsor bu ci ñëw dootoo ko dool. Yow xam nga loolu. Salaamaaleykum, nii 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 rek am na benn boisson, du ma publicité wu ma, moom dootu ko dolli moom. Waaw si, dootu ko dolli si bi nga xamante ni moom la xoma nu mu tuddati, xoma nan indi ci mu doon sponsor Baye Ndiaye, moom dootu ko dolli moom. Man avant tout man boisson boobu laay naan léegi, naanatuma benn boisson. Non si, parce que damaa daal di commencé sot. Yow da ngay commencé sot, man naa dem ci Baye Ndiaye mu may ma ci boisson bi ma jox la yow nga naan ci.
Parce que kii jàpp ci réew la ñuy jàpp ci biiram.
Barke Serigne Babacar Sy, ku ci jàpp ñu jàpp ci. Man na amatuma benn boisson bu may naan bu dul boisson boobu, parce que boobu moo ñëw pour jàppale Baye Ndiaye ci combat diggante Tapha Tine ak Balla Gaye numéro 2. Te ñun kuy jàppale làmb lan la, yow la ñuy jàppale. Te amul fu lekk sax bu ma koy defati, lekk sax bu ma koy defati damay tudd boisson boobu, ndax boisson boo ñëw jàppale làmb. Kon Baye Ndiaye, bul am dara looy tiit wala dara looy yokku yokku. Xam naa daal sponsor boo xamante ni bëgg ngaa gis sa bopp si àdduna, am visibilité. Moussa Fall nag laay jëkk a woo, parce que moom ceeb ak dëwlin ak li nga xamante ni si mooy boisson, maanaam meew mu baax bi, moom moo koy jaay ci marché Sam. Moom laay jëkk a moom contacté, mu bokk ci làmb ji. Ah, bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk ba pare. Place bii ñu nekk nii, taalibi Sëriñ Mbàkke Soxna Loo moo ko moom, mum Sëriñ Bamba, mum Sëriñ Modou Moustapha. Waaw, te place bii ñu ne muy Moussa Fall bu Sa Thiès, ku ko xamul it war nga koo dégg. Kon daal li ma la xamal daal mooy lambi tey jii, lambi jii di ñëw, muy diggante Modou Lo ak Tapha Tine, ñoom Sa Thiès na ngeen góorgóorlu. Mbaa xam nga ni combat baa nga commencé suul combat yëpp, xam nga loolu wala xamoo loolu? Sa Thiès ak Eumeu Sène nañ yëngu. Non, nañ yëngu de, parce que Balla avant premier bii mu def ak Tapha Tine, xam nga lu ma daaneel? Salaamaaleykum ci géew bi, ci plateau bi, waa kër Tapha Tine ñëw jël xoma saafara la xoma suy ko ci to sees bi ba mu tooy xepp, mbër ma jóge fële ne faraan ca sees ba. Waaye xam nga loolu mooy làmb. Ñu naa ko Balla Gaye mën naa noo ah lu ma ci xam te loolu la, bataille psychologique la. Waaye gars yi ñëw commencé dañuy daal di bëgg a xam nga yuqat. Léegi mbër mi jóg, ñu daal di jël benn sër lal ca pour Tapha Tine toog. Ah, làmb da nga koy man. Cey saaxu ilimaan, borom Mali fara, borom Karantaba, borom Sansamba, borom Sédhiou ak ay jàmbaar. Waaw, daf lay dugal ci combat, daf lay dugal ci li nga war a bëgg, nga bëgg ko force. Yàlla na ko Yàlla sàmm te sàmm nu. Waaye daal bu dee dëgg nga bëgg a dégg mooy Baye Ndiaye, na ko Sénégal gépp ñaanal Yàlla dimbali ko mu àggale ci barke Seydi Aboubacar Sy sëriñam ba. Waaye daal xam naa ne dinañ ci defaat leneen lu bokkul ak lii, ndax comme avant premier la, ñoom it fanu yam rek fa la ñu mën a yem. Acca.
Dëgg la Père Mbow, dëgg la, jërëjëf Père Mbow, kaddu yi am na solo lool. Babacar, li nga tey li nga xamante ne Père Mbow dañu waxtaanee tey ci li nga xamante ne mooy ci côté lamb. Mais Père Mbow, Balla Gaye nag géej war a ko delloo, war a delloo njukkal, amal nañ ko njukkal rëy, parce que man dama ne ñun si suñu at li ñu fekkee lu ndaw nii rek, jamono bi ñuy ñor ay la dëgg lañ fi fekk gum géej, waaye ñuy jooy làmb, ñu ne amuñu ku mën a téye drapeau ba. Balla Gaye ñoo def ko ci 5 at, jël doon roi des arènes.
Xam nga li nga wax noonu, xam naa ni xaw ma dañ laa nett li, xaw ma da ngaa fekkee, waaye dama lay wax ni Balla Gaye 2, xam nga lu tax ñu amel ko njukkal? Mbaa xam nga ni am na temps yoo xamante ni si boo ko waxee ak soo ko waxul, Balla Gaye 2 dana dem làmb ñëw nga dugg sa salle de bain, wax naa ko waxati ko, dakk se ba sa fond tubéy bi ni taret.
Non, c'est vrai. Laa ilaha illallah. Xam nga man damaa mën a bañ te damay mag moo xam damaa bari histoire. Te bu daanoo rek ma sama àdduna tukki. Mais daf ma yóbbu foo xamante ni sii te loolu may wax noonu moom ndawalu guddi la.
Waaw.
Barki Serigne Babacar Sy, ku làmb da nga yaakaar ne yow rek yaa daj. Defal na ndam ku ne. Defal na succès ku ne. Décanté na problème yoo xamante ni moom bougé wul fa mu toog. Wallahi lazim, nit moo déclaré ni daa bëgg Balla Gaye 2, problème ya moom fa mu représenté, moom moo décanté problème yooyu ndax bëgg gi mu bëgg Balla Gaye 2. Kon li nga wax ni Guédiawaye dañ ko amel njukkal, du loo làmbatu.
Waaw.
Moom it amel na Guédiawaye njukkal.
Dëgg la.
Waaye wama sayib naa ilaa bi ma alim naa, nit boo dee seede ci moom na nga seede ci moom loo xam. Jàmbaar la, gaynde la, gëree la, yóbbu na sagu Géejawaay fu ne. Caravane de la paix en Casamance. Baayam ba sunu baay ku dëggu te bëgg Sayyiduna Muhammad muy Double Less. Maa xam nga ni Muhammad lañ ko tuddee. Double Less Sayyiduna Muhammad lañ ko tuddee. Waaye te Balla dafa bëgg yonent bi.
Waaw.
Retourné tudde yonent Yàlla Muhammad ba pare tudde baayam. Tudde Serigne Saliou borom juróom. Kon nga xam ne Balla doful. Kon bu Yàlla dogalee tey li nga wax nii, ñun dinaa ci veillé man, dinaa ci veillé man.
Waaw.
Ci njukkal gi ñu war a njukkal Balla Gaye 2.
Dafa bëgg géej
Non, àdduna la bëggal àdduna. Xam nga gee ma man rek ma man rek la joo gis rek, maanaam daanaka ngore di lay nuru, waaye dafa bégal àdduna. Kon Géejawaay taxul ñuy wax. Kon bu Yàlla dogalee tey nga laaj ma question boobu, dinaa am ci lu ma ci wax, dinaa la ci leeral lu leer loo xamante ni si buñ koy def yow laay jëkk a woo ci journaliste. Ni la yaa ma laajoon question bii. Léegi ñu ngi koy def, mooy dañuy njukkal Balla Gaye numéro 2, sargal ko, félicité ko, xamal ko ni ko li nga defal banlieue rawatina Géejawaay tey lañ lay njukkal.
Parce que bokk na si ñu tax ñu gën a respecté Géejawaay moom Balla Gaye.
Doo ma bàyyi.
Foo ne Géejawaay
Toll na temps yoo xamante ni si, toll na moment yoo xamante ni si, muy écrit di école di lu mu mën a doon ci àdduna bi ñu defee sondage bi, maanaam li école di Balla Gaye rawee écrit yeeg école yi fas mun ko daw. Kan moo tax? Kan moo tax? Balla Gaye numéro 2. Man lam yaskuri naas laa yaskuri la, ku gërëmul di doo gërëm Yàlla. Moo tax question bi am solo. Moom dafa am fula, am jom, am fit, xam fi muy teg tànkam, xam li mu war a def, waaye xam li nga xamante ni sii tey moom lay def ba ay fansam bëgg. Ma koy gërëm di ko sant di ko ñaanal te di la wax ni la li ma lay wax laa lay waxaat. Bis bu ñu demee ba di ko sargal, journaliste bu ko yëg yow yaa koy wax.
Ndeysaan, jërëjëf Père Mbow, yamati mbégte contentement baax a baax. Babacar, xam naa li ñu amoon ci minute jeex na, tënk naa tuuti Père Mbow, yitte bari na xam nga ak jamono ji tamit di ñaan tamit si réew mi jàmm ak salaam rek. Waa di wax tamit benn message boo xamante ne Père Mbow damay bëgg tamit nga jàllale ma ko ci côté Pape Mama Fall. Taxawaay bi rafet na lool ci réew mi, taxawaay bi rafet na ci xale yi, mu ngi xool xale yi situation yi di ko àggaleel, di jàpp tamit ci gone yi, parce que léeg-léeg man maay seen biir laa dëkk, su may gis yi mel noonu daf may neex, parce que tamit sama micro laa damay wax. Waaw, li mu def loolu mbir mu rafet la wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, la laaj nga ma nag laaj bu ma neex, parce que da ngaa woo naar ci nguuxum soow. Xam nga tamit benn instant uude bu dee wax ci bëy wopp dañuy yaakaar ne der baa tax. Xam nga pas maama mënuma wax ci moom. Parce que loo wax ci moom dañuy yaakaar ne non, parce que non lan Mbow, ah non Mbow ak Pape Mama moom parce que waayam la moo tax nangam. Mais barke Seydil Hadji Malick nungu ma ko gën ci réew mi. Parce que man waxuma la Pape Mama, mais dafa ma booleeg benn nit bu ñuy wax Pathé Keita, président Pathé Keita, yor fi benn académie basket. Xale yi mi ngi leen téye minime ba yéegal leen première division. Barki Dembo Ndiaye bin ma parrainé fële ca kër Salambata, sama dëkk, benn final ak man mu waye di mii. Mu woo ma, ma ñëw, mu ne ma lan mooy doy, ma ne ko ah xaw ma ko de. Mu ne ma kaay dugal ma ci bitik, lu gàtt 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 valeur 500 000 la fa jaay. Yëkkat 500 000 jox ma, ni ma demal defal loola neex, ndax yow sa dëkk waruñu laa tudde bés nga ñëw di waye di. Kon Pape Mama waxuma la Pape Mama, mais ñi ma Pape Mama booleel sax, maanaam ñoom ñu ngi toj réew mi te boolewuñu dara dara ak ay wax.
Xam nga Moussa Fall, benn am na moo boo xam moom lay bañ a dégg. Am na ñoo xam duñu may muuma. Déedéet, da ngay taxaw fële ni sa maama daman gaynde ga wala moo reyen golo ga ngay soog a maye. Mais du Pape Mama Fall, du Pathé Keita. Parce que Pape Mama, li tax nga laaj laaj bu am important boobu, mbaa xam nga ni ñi ngay dégg ñi ñëpp, luñ fi mën a tudde nit ak luñ fi mën a woowi nit, Pape Mama ko moom. Moom mooy rassembler xale yi, toog xam ni booba nekkagul président de, toog xam ni Géejawaay la dëkk, doomu Géejawaay la, te pëccëxoo bi bari na, pëccëxoo bi yaatu na, te du loo xamante ni lu ñuy defaral ëllëg la. Mu woonu ni ma mbaw, ma ne ko am, mu ne ma damaa bëgg nga wool ma diw ak diw ak diw ak diw ak diw ak ñëpp, parce que man maay porte problème. Ñu ànd tasi këram, mu xëcc gàtt bu baax daal di defar, ñu añ, waxtaan, naan ataaya, naan sunu boisson, waxante dëgg nag. Barki Serigne Babacar, te loolu moom a gën a neex ci moom fi nga koy gis noonu. Wax dëgg rek, lim lay jëkk a wax mooy dëgg ba pare. Ku lil xaq wala kaana mu ran am na loo xam soo ko bëggee defar da ngay wax dëgg te Yàlla tax. Balla Gaye 2 ñëw jaar fu gën a garaaw fi Pape Mama jaar. Yaa ngi dégg? Grand Mbay Mbay jaar fi Pape Mama jaar. Grand Moussa Ndiaye, ancien président, ak Issa Diop ñëw jaar fu gën a garaaw fi Pape Mama jaar. Kon li nga wax ni gërëmal ma Pape Mama, loolu Sénégal laa ko defal. Ndax boo nekkee ci réew mi am njëriñ, boo nekkee ci réew mi am njëriñ, maanaam képp koo xamante ni sii dégg na ñuy wax ci yow ci lu baax rek, maanaam da ngay jàpp ne yow lañ ko waxal. Te li nga wax nii, am na ñoo xamante ni sii ñoom ñi ngi toog bëgg ku leen gërëmal Pape Mama, te xamuñu kan la ñuy wax pour mu gërëmal leen Pape Mama. Mais yow am nga sens, yow da nga am sens, parce que li tax da nga am sens mooy fi nga ma fekk laaj ma loolu, damaa sawar ci tontu ci, parce que Pape Mama ku baax la, Andaw Njaay ku baax la. Pape Mama dafay wax ni foo mën a nekk ci àdduna, boo ma tuddee tuddoo Andaw, day mel ni yow mu togg ba mu àgg te dafa xorom ci ñam bi. Waaw, si Andaw Njaay boo demoon ci moom di wax ci moom te tuddoo Pape Mama, dala naan des na de sawaa ji tuddoo sama seex de. Kon ànd bu mel noonu ànd bu sincère la, te ñoom ñaan ñëpp kenn ku ne kilifa nga, amul kenn ku ci woo sa morom téléphone naa ko may ma 100 francs. Xanaa nan la ñuy def ba dimbali nit? Ah, diw nan la ñuy def ba dimbali ko? Pape Mama, loo yor? Ah, man de yor naa nangam, nañ jàppale niw. Loolu daal mooy seeni communiqué, te ci suuf lañ koy def. Takkuñu ay rajo, takkuñu ay haut-parleur, wu xooluñu ci kenn ku teg ay sabar. Non, te Yàlla tax, parce que corps bi mu nekkee, corps bi mu nekkee moo mayu ko, permettre ko, te xam na boppam, te xam na ne doomu Géejawaay la, deret ji day yëngu. Benn instant Géejawaay da koy jaral ndokk lu ko ci fekk baax na. Oui, te bu ko neexoon ne awma droit feeñ ci image, awma droit feeñ ci télé, mais benn instant kóllëre ak deret moo ko ñulug ba bu dee jëf ngir Géejawaay da nga yaakaar ni kii dafa am problème. Kon question bi am na solo. May ma di la féliciter te di la encourager ci sa liggéey ba sunu borom defal la lu kawe sa njort. Rafet na, neex na, teg nga ko ci yoon, yar nañ la. Te boo fi jógee, loo neexal sa ay wajur na nga ko dollee, parce que borom wajur bu baax mën naa daw ba ni sëri ci buntu kàmb gi, waaye barki Seydi Hadj Malick du ci tàggee. Sama yaay daf ma daa wax naan: "Aliou," man ko am, mu ne ma: "Mbaa doo tiit?" Ma ne ko: "Ah yaay, bañ a kaa tiit." Mu ne ma: "Déet, jàq nag mënut a ñàkk, waaye bul tiit, looy tiit?" Te la ma koy wax xawma lu tax mu dama ko wax, ndax damaa fonk sama wayjur. Barki dem bi muy dem am na 102 at ak 6 weer. Taalibe Alaaji Mansour boobu, barki Seydi Hadj Malick, daf ma daa bonbon la ma daa laaj boo xam mu ne ma may ma piti boor dakkat xale. Moo tax ku sàggane wayjur doo nit. Moo tax damay dellu rek di encourager Waly te di ko ñaanal mu dal jàmm, Yàlla bàyyi fi am xelam, mais bàyyi fi conscience am, ndax li ko dal metti na. Sëñ bi, lii metti na, wax dëgg Yàlla metti na. Xam nga booloo gëm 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 Yàlla, da nga xam ni metti na. Xale bu ndaw amagoo 40 ans, lii dal sa kaw ak responsabilité yi nga yanu. Man ba ma déggee Waly naan semaine bu ne dinaa fay 70 personnes, ak léegi rek lee mu mat 5 ans ou 7 ans. Kon léegi ñaata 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 personne lay fay par jour?
Déjà yooyu nekk ci boppam, mais encadrement ak staffam nañ ko dimbali te Yàlla tax. Nañ ko dimbali ci te Yàlla tax ci yu bari. Nañ ko dimbali te Yàlla tax ci bàyyi ko ak conscience am, mu concentré wu te ñu ànd ak dal rek te wàññi yenn bagages yi, waaw.
Jërëjëf Père Mbow, jërëjëf, jërëjëf Babacar.